Ah nijaay, man de dama doon xool nii sama téléphone sax, gis nouvelle bu neex de agsi na.
Nouvelle bi lan la?
Ah, waa Asfiyahi de laa doon seetaan nii, ñuy yégal nii weer bu tedd bi ñëw na, shahru Ramadan mubarak.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax wax dëgg Yàlla, boobu télé moom, lu mu la wax si diine moom, balaa mu la koy jox da koy gëstu, càmbar ko ba mu wér si moom. Kon nag xam naa ne comme weer wi feeñ na moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dénkaane rek, ndax bu weer daan feeñ dina si teg allahumma ahilhu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaami wa tawfiqi. Lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fenn rek lu ko tënk mooy bu weer wi feeñee nga ni Yàlla, Yàlla na nga ñu defal weer wi muy weeru sécurité, weeru kóolute, weeru lislaam, weeru gëm Yàlla gu yokku, weeru jàppandal. Lii nag kenn ku nekk bëgg nga ko si weeru koor. Kon nag Yàlla na Yàlla defal na ko, ndax weeru dimbalante la, weeru solidarité la.